Am na solo. Ñu dem ca biti réew la ñuy dellu, muy daal riposte wala boog contre attaque bi nga xam ne Iran def na ko. Jullit yu bari nag ci àddina bi yépp, wax dëgg Yàlla, ñu bari nee nañu seen ranxooñ wala boog seen xol xaw naa sedd. Lu waral discours Imam Kanté bi nag, ñu déglu ci silif te dellusiwaat.
Dégg nga fenn benn information buy wane ni abattre nañ quelques avions israéliens? Y a un problème. Beneen bi mooy Iran, gis nga ni mu fayoo, mooy dafa sànni ay missiles. Missiles yooyu, bouclier israélien bi day intercepter 99 % yi, donc c'est pas efficace. Bouclier boobu, même États-Unis sax, est-ce que am nañ ko? Bi Israël am noonu, waaw, est-ce que États-Unis sax am nañ ko? Même Russie ak Waaw, mais lu ñu laal ay 25 blessés ngay dégg.
Démb Tel Aviv laal nañ ko de.
D'abord dañu am ay abris, donc ay quelques blessés plus quelques bâtiments, te loolu mooy quelques missiles yi échappé quelques. Mais est-ce que par rapport ak ñoom li ñu détruire Iran, te ma wax la benn affaire.
Ak bopp yi ñu.
Waaw, te ñoom li ñu détruire Iran mooy si li ñu ciblé, c'est-à-dire bu ñu bëggoon dóor lu bari, dóor lu bari, oui, parce que Iran amul capacité répondre fi mu nekk nii, parce que Iran soo amoon capacité répondre, mais du bàyyi déjà li yi ñu ciblé, du bàyyi déjà Israël dóor ko.
Du leen bàyyi noonu.
Du leen bàyyi noonu.
Parce que programme bu bëri ci nucléaire bi aussi ci site yooyu la nekkoon.
Ci site yooyu la nekkoon.
Mi ngi noonu Assane, muy nag intervention boo xam ni c'est la maanaam moom képp la ñu gis ci àddina bi laay wax, ma wax Sénégal, mais ci àddina bi mooy seul daal ku am taxawaay bu mel ni wala gis-gis bi ci tuutal li Iran def, muy fayu. Mën nañ ko tuddee fayu, ndax am réew lañ jàppoon ni dafa puissant lool ci wàllum noggatu réew ci yu baree baree bari. Keroog nag ñu def contre attaque boo xam ni yàq nañ fi lu bari ci matériel ci seen aéroport bi, ba sax laal seen économie, seen dem ak dikk beeg yu baree bari. Imam Kanté daal dafa mel ni ko néewal mbir yi.
Waaw, am na solo son bu imaam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaj na jàngatam ak gis-gisam ak tolluwaayam ak xaj na daal lu mu séq ak ñooñu nga xamante ni ñoom lañ dal seen kaw. Waa Palestine.
Ñooñu jullit du seq ak ñoom dara de.
Ah.
Ñooñu.
Ah, ñoom lay défendre.
Non.
Nee na kenn defagu leen dara.
Israël.
Israël, voilà.
Ñoo défendre leen, day wax ni Israël li ñu leen def du dara, du mi ngi mel rek nga jël këyit bi sànni ko ci taabal bi.
Du dara ci ñoom. Waaw, léegi ab jullit boo xam ne ma nga ñot ñoti, nga war koo encourager, jullit ba dem na ba def lu rëy, nga ne ko defoo fi dara.
Waaw, loolu lay nuru.
Ah, xañ na loolu da koy wax pour ñoom ñee ñu gën a motiver wu, gën a mën a dal ci seen kaw, bañ a yox yoxi. Mais daal li am solo mooy son bu ginnaaw fi mu nekk nii, boo dee xool ñi nga xam ñun ñi nga xamante ni ñi ngi ci groupe WhatsApp yi, ñi ngi naqarlu li a xew. Tey ñaan Yàlla jullit yi am jàmm. Ñoom imaam yi nga xamante ni mën nañoo dem bay bénéfice ci mbir yi ci diggante réew ak réew, waroon nañoo mën a taxaw jël affaire yi en main, di ñu wax tolluwaay bi, di ñu wax li sabab xeex bi, di ñu wax jullit yi ban taxawaay la ñu war a am ci lii, di wax ni ñii nga xam ne ay yahud lañ, nan lañ leen war a def, seeni mbir nan lañ war a demee. Loolu wa tànk doonee ustaas da nga see war a taxaw bu baax, ndax far force la. Ndax yow ya ngaa war a taxaw di ñu leeral mbiri Yàlla, ah, di ñu leeral mbiri jullit, taxawaayu jullit ak ngëm.
Imaam mi gëj naa waxi aaya de, Assane. Imaam bii gëj naa waxi aaya de.
Non, nguur gu bees gee tax, ndax nguur gu bees gee, wax dëgg Yàlla, il faut que ñu woo ko, intégré ko.
Intégré.
Waaw, il faut ñu intégré ko, ndax gis naa fan yi yëpp mi ngi taxaw di jàmmaarloog ñoom si seeni acte, mi ngi taxaw di yëkkati Karim ñoom ak ñoom seen ñi nga xamante ni ñi ngi dal si kaw gouvernement bi, mi ngi leen di yëkkati. Mais nag yëkkati leen ba yëkkati ñee mu yëkkati moom day ànd ak ñoom nappaaje wu rek, ndax ñee du ñu ñuy yëkkati moom, ñu ñuy nappaaje lañ. Waaw.
Wallaay.
Kon nag wax dëgg Yàlla daal, bu ñu sañoon mu wax ñu loo xamante ni ñun jullit yi dinañ ci mën a sukkandiku ba gën a yokk suñu jom si ay ñaan, gën leen a jàppale, waaye gën leen di massawu suñu mbokk jullit yooya, waaye bañ ñoo nappaaje. Te dafa pare pour nappaaje ñu, ni nga ko waxee du si am ndam.
D'accord, jërëjëf Baye Assane. Alaaji, réew mi dafa mel ni maa ngi ko doon lim ñett démb, muy Baye Niass, Mouhidine Samba Diallo, Alaaji Si Lamine Niass radiallahu anhum. Ñooñu ñëpp dafa mel ni dañoo gisoon la xew, ndax nee nañ tôt ou tard, tôt ou tard Israël dina génn ci lii mu nekk. Te réew mi koy jàppale muy Amérique it, ci maanaam ci torox la jëm. Ndax jàpp na ni ñoo ne seen ginnaaw. Mais imam nag bi ñëwee moom dafa mel ni ku ñu jox yeneen information que ni daal réew mi ñu jàppoon ni dafa am doole, amul doole, ndeke Israël bi mu ëpp doole sax daanaka ci wàllu matériel muy Amérique.
Waaw, xam nga imaam dafa xamul, te ñu laaj ko nanguwul ni xamul muy wax. Loolu mooy problème. Maanaam xam nga, non, c'est que imaam dañ koy manipuler. Imaam dafa xool benn gis-gis la yor. Mooy maanaam xam naa ay France 24 lay see am na sax koo xam ne dégg naa ko mu ne imaam France 24 lay seetaan. Maanaam xam nga Occident dañuy manipuler quoi. Maanaam xam nga Amérique bañ ko dumaa ca Vietnam.
Bi mu ñëwee dafa tourné ay filmam.
Waaw.
Ba Amérique duma waa Vietnam ci ay filmam, maanaam fexe na ba gëmloo nit ñi ne xaw naa rey Vietnam. Maanaam guerre communication dafa am, maanaam mën ngaa dem ñu duma la, mais ñu communiquer de telle sorte que Nga gagné communication bi.
nga gagné communication. Oui.
Léegi nag tubaab yi loolu la ñuy def ci jamono juñ toll, mais dafa am lu leen di trahir. Xam nga monopole de l'information kenn amatu ko. Ay israéliens ci boppam ca Israël dañuy yor seeni téléphone di filmer, di poster. Comprendre nga? Loolu nag day échapper contrôle ni nga war a filtrer yëf yi. Bañ ko ba waa Israël sax dañuy wax ni bu kenn filmer. Dañuy tere filmer parce que filmer yi day feeñal exactement impact bi nga xamante ni bi missile Iran yi mi ngi koy def ca dëkk ba.
défaite bi, Te dafa yàqu.
Te loolu lu ñuy bëgg di nëbb la, di joxe information bi ñu bëgg a joxe.
Est-ce que imam gis na fa la yàqu?
Internet waaw, gisut, xamut, dafa xamul rek. Dafa xamul, jàpp ni télé classique yi daan joxe xibaar foofu rek la xibaar di jóge. Te xamul ni xibaar yi léegi gën na yaatu loolu. Maanaam boo bëggee information bu ñor xomm bi, nga xamante ni bii seggaluñ la ci dara, na yëf ya mele, loolu ci internet bi la ne. Mais bu dee nag da ngay dem nag léegi ci télé bi moom, télé bi moom day segg, day xool li mu lay li muy joxe.
Si.
Da koy xool. Comprendre nga? Maanaam foofu manipulation bi foofu tamit fa la ne. Yaa ngi dégg? Donc nag imaam nag xam naa nag foofu la xool. Xam nga Israël, dôme de fer bi kii di wax, imaam di wax nii, ni mu war a fonctionner fonctionner wu ko.
Fonctionner.
Waaw, doxut comme ni nga wax, parce que dôme de fer bi biñ koy construire dañ ko defar pour roquette Hezbollah yeeg ak Hamas yeeg yooyu. Comprendre foofu la efficacité bi, mais missile hypersonique yi nga xam ne moom la Iran di sànni. Comprendre nga?
Oui.
Ñoom dañuy am problème. Te léegi Iran dafa yor ay armes yoo xamante ni bi gars yi jàpp wuñu woon ni yor nañ ko. Maanaam ci bi ñuy loolu bi ñuy kii bi ñuy seen renseignement yi. Parce que il paraît que démb sànni nañ benn missile boo xamante ni bi sax missile téléguidé la.
Sànniwaat nañ.
Boo xam waa xaw nañ démb bi mooy bi gën a grave, missile téléguidé la. Te Israël zone bu ndaw la, te Iran trois fois la France. Maanaam li mu ëppee France.
Dafa yaatu.
Iran. Israël pour nappaaje ko, c'est pas compliqué. Bu fekkutoon ni américains yi joxe renseignement ak yenn affaires yeeg yooyu ci suuf Ak ñenn ñi jàpp, ak tamit yenn pays naar yi nga xamante ni bi ay féeg lañ.
Ñoo ciy jàpp daal.
Nga xamante ni bi tey.
Am na ñoo xam ne sax mënoo leen a tudd Télé, mais
Jordanie. Jordanie, parce que Iran par exemple mu sànni ay drone yoo xamante ni bi Jordanie ñoo koy Intercepté, comprendre nga?
Capté.
Maanaam dafa am yoo xamante ni bii tey bokk na sax ci li nga xam ne moo tax Israël di kii ba nëga di. Xam nga Iran sooy bu dëkk la bu yàgg a guerre, bu xam guerre. Iran Irak, defe naa nit ñi dégg nañ ko. Am na ay jàmm sax boo nit ñi xuloo ñu ne leen da ngeen mel ni Iran Irak. Parce que américains yi ñoo njëkkoon a ngemb Saddam pour mu dal ci kaw Iran.
Saddam Hussein.
Ñu xeex xeex bu yàgg. Comprendre nga? Iran yàgg na, xam na dëkk bu xam guerre la, bu ko miin. Iran nag dafa am loo xam ne daf ko jàng, maanaam ci Occident ni ñuy fonctionner. Li mu jàng bokk na ci xam na ni Occident pareen saay pour ñu song la. Gis nga Saddam bi ñu koy song, dañ koo palper, dañ ko accuser ne dafa yor ay armes de destruction massive. Daa di fay yabal ONU yooyu, ñu wër ba gis ni gisuñu fa dara, ñu soog koo ak attaqué.
Si si.
Américains yi xëy attaqué ko. Comprendre? Iran nag depuis lors day préparer guerre, mais Iran préparé wut guerre. Parce que wax naa la ko l'autre jour di wax ni maa ngi ko dégg ci benn spécialiste mu ne Iran depuis 40 ans mi ngi préparer guerre. Préparé wut guerre pour Israël, mais dafa préparer guerre pour Amérique.
Ah waaw.
Lay préparé quoi, parce que xam na ni Songu Israël, Israël taxu koo jóg quoi.
kii taxu koo jóg. Oui,
Comprendre moo tax Iran ci loolu la doon liggéey. Maanaam ci li muy liggéey nag, xam naa ni xam nga sooy bu xam nga guerre dafa xaw a doy waar. Xam nga Iran mës na làmbatu Israël, mooy bi mu ko sànnee missilam yi mu ko kii, drone yi mu ko sànni woon, plus de ay 60 et quelques drones. Comprendre nga? Drone yi war a dem heure yoo xamante ni heure yu yàgg, gaay naa Iran lu tax mu def li drone yi nga xamante ni moom la sànni Israël. Mais bi mu ko sànnee, man jàpp naa c'est pour tester dôme de fer bi, xool ndax efficacité Bi nga xamante ni bi moom la ñuy coow.
efficacité, waaw.
Mais boobu lañ découvrir ni am na ay failles. Donc lu munta dékku drone yooyu, munta dékku. Xam nga ni Imam Kanté bu fekkoon ne mi ngi suivre dëggantaan yëf yi, dana xam ni actuellement Israël li leen dal.
Est-ce que suivre na Non imam, est-ce que
Parce que Israël, attention de seen première song bu njëkk bi mooy bi ñu bettee Iran. Mun amatuñu song bu ni mel.
Déedéet.
Depuis que ñu song boobu mooy seen song bi réussir, te loolu defoon nañu bu ñu ko kiiwee, defoon nañu paralyser nañ dëkk ba. Mais riposte bi Iran def, moom la kenn sóoraale wutoon. Parce que boo seetee même bi ñu defee loolu sax, gis nga Trump mi ngi doon kii naan Iran na gaaw signé, parce que Israël mi ngi ak ay armes yoo xam ni armes yu doy waar la yor. Comprendre nga? Boobu Trump mi ngi doon wax loolu, comprendre nga?
Tiital.
Mais bi Iran riposté ci lañ xam ni nag Iran mi ngi ak ay kii, te Iran am na ay cellules dormantes yu nekk, am na ko fële, nu mu tuddati, am na ko Liban, Hezbollah, Hamas dañuy commencer fonctionner. Comprendre nga? Am na ñu nekk ay Irak ak maanaam Iran tamit, Iran préparé na.
Si si.
Te it Menace na aussi tamit Occident, nee na leen seen intérêt yi nga xamante ni bii ñoo fi nekk.
yàgg la.
Képp koo xam ne def nga ko sud noonu mooy loolu. Te Iran fi mu toll bu ko neexee fi pétrole bi di jaar mu bloqué ko. Waaw, bu ko defee kii jóg ci kaw, maanaam guerre yi, guerre kii la quoi tamit pareen saay. Mais en tout cas daal, Imam Kanté xam naa ni na bàyyi France 24 te dem seetaani ji ci télé kii quoi. Maanaam jàpp naa ni.
Mais est-ce que bëggul woon def li
Dafa xamul li gaal gi di riir, moo tax am na koy wax daal, xam naa xanaa imam bi mooy séddale xaru israélien yi. Asana ma ko envoyé.
Waaw, Israël jàppale leen.
Asana ma ko envoyé, waaye jeere est-ce que.
Israël.
Xarit Tabaski yu bari lañ fi indi.
Waaw.
Israël non, mais xanaa imam moom lekku ci.
Ah, lu tax? Mi ngi leen di jàppale.
Assane daal envoyé na ma benn waaye waa ji nee na.
Non, xam naa gars yi dañuy tuumal imam rek, imam. Xaru Israël imam ñi mën a cee lekk.
Ah, moo leen di jàppale de.
Non, dafa kii rek, day jàngat rek. Da non, xam naa sa façon communication bi la jël. Moom laa wax dem, dafa mel ni daa bëggoon, xam naa ñu def ab dóom Israël rek, dafa bëggoon ñu def ko dóom rek, moo tax mu xeeb lii. Communication Assane bi la jël.
Mën naa ngooy foofu de.
Waaw, dañu ne lii dafa ma koo xeeb, damaa bëggoon ñu def ko
Daa xamul rek, daa xamul rek.
D'accord.